Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu commencé téere mi wax Al Axdari yi. Boo taalif mooy Abdurahman Al Axdari yi. Mu ngi ko taalif si ngir Imam Malik. Téere bi mi ngi commencé bismillahi rahmaani rahim. Boroom xam-xam yëpp di commencé seen téere yi. Lu tax ñuy commencé seen téere bismillahi rahmaani rahim? Ndax Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ni képp kii def lu am solo te commencé ko bismillah, barke bi dagg na, maanaam daal barke bi wàññeeku na, maanaam daal barke bi wàññeeku na. Moo tax boroom xam-xam yi, képp kii bind téere da koy commencé bismillah pour téere ba am barke. Ñun bismillah ñuy commencé jàng si tur Yàlla arrahmaani, Yàlla may xewlee bépp mbindeef si àdduna, arrahimi, Yàlla may xewlee bépp mbindeef bu ko soob si àllaaxira. Bismillahi li firéem, lépp looy def mooy firéem. Sooy jàng ne bismillah, mu firi maay commencé jàng si tur Yàlla. Sooy jàngale ne bismillah, mu firi maay commencé jàng si tur Yàlla. Sooy dawal sa oto ne bismillah, mu firi maay commencé dawal sama oto si tur Yàlla. Sooy lekk ne bismillah, mu firi maay commencé lekk si tur Yàlla. Yërmande 80 100 xaaj la. Yàlla benn xaaj la wàcce si àdduna, mu des 99 xaaj mu bàyyi ko àllaaxira. Benn xaaj bi si àdduna si la yaay di yërëmee doom, si la ku nekk di xewalee sa morom. Dangay gis am alal ju bari, waaye tuuti xewal la am ci xewal yi Yàlla wàccee si àdduna bi. Waaye suñ demee ba àllaaxira, Yàlla day jël 99 xaaj yi ak 100 ak benn xaaj bi nekkoon si àdduna, mu nekk 100 xaaj, mu tasaare ko si jaam bi ko soob si àllaaxira. Loolu mooy firéem bismillaahi rahmaani rahiim. Mu nga wasalla, Yàlla na doole xewal allahu Yàlla ala sayyidina suñu sang bi Muhammadin Muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabam wa sallama, Yàlla nañu dolli musal. Wa salla, Yàlla na dolli xewal allahu Yàlla. Lu tax ñun Yàlla na dolli xewal? Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xewalal na ko ba pare. Moo tax wa salla, Yàlla na dolli xewal ala sayyidina suñu sang bi. Mooy sang bi mooy ku gën a rafet jikko rek sa sang la. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rafet jikko ñëpp, mooy suñu sang. Muhammadin Muhammad. Kam mooy Muhammad? Daa ñu suñu sang bi, Yàlla moo ko tagg ni ko innaka la ala xuluqin asiim, yaa yor jikko bu jox naa la jikko bu rëy, yaa gën a rafet jikko. Muhammadin Muhammad. Kam mooy Muhammad? Baay mooy Abdallah, yaay mooy Aminata. Ba muy am 4 weer ci biir yaayam la baayam gaañu. Mu juddoo am 6 at la yaayam gaañu. Kooku mooy Muhammad. Wa alihi ak ay ñoñam. Ñooñu Muhammad mooy waa Ban Hashim. Képp ku bokk ci Ban Hashim rek, ci ñooñu Muhammad nga bokk. Képp ki lim say waajur ba ni Ban Hashim mooy sa maam wala Ban Hashim mooy sa baay diw, te nga gëm ko, dewaale gëm-gëm bi, ci ñooñu yonent yi nga bokk. Nga wa sahbihi ak ay saxaabam. Ñoom ñooy saxaaba yonent bi. Ku bokk moom jamono, gëm ko, dajeek moom, dewaale gëm-gëm, kooku mooy saxaaba yonent bi. Kon Omar Ibnu Xataab moom saxaaba la. Waaye soo bokkee yonent bi jamono nga gëm ko, dajeek moom, waaye gisoo ko, nga deewaale gëm-gëm bi, saxaaba. Kon Abdullahi Ibnu Umm Maktum moom dafa gumba woon, moo tax gisul yonent bi, moom saxaaba la. Soo bokkee yonent bi jamono nga gëm ko, deewaale gëm gi, waaye da yow moom, yow doo saxaaba, kon najaasi rek. Waaye soo bokkul te yonent bi jamono nga gëm ko, deewaale gëm-gëm bi, yow doo saxaaba. Kon ñun ñi nii rek. Wasallama, Yàlla nañu dolli musal. Alhamdu mboolem, alhamdu mboolem xaay cant ñeent yi, lillaahi ñeel na Yàlla, rabbil aalamiina mooy borom mbindeef. Alhamdu cant ñeent xaaj la. Bi si njëkk mooy xamdal xadiimi lil xadiimi. Yàlla moo bind asamaan ak suuf, mu ni alhamdulillahi allazi xalaqa samaawaat wal ard.
Yàlla cant na boppam si li mu bind asamaan ak suuf. Boobu mooy xaaj bu njëkk. Ñaareelu xaaj mooy xamdal xadiimi lil xadiisi, Yàlla sant jaamam. Yonent Yàlla Ayyuba, Yàlla daxa tegoon nattu, mu muñ ko muñ ba rafet. Yàlla ni ko ni'mal abd innahu awwaab, jaam bi moo baax, dafa doon dellu ko si Yàlla. Moom mooy ñaareelu xaaj bi. Ñetteelu xaaj bi mooy xamdal xadiisi lil xadiimi, jaam bu sant Yàlla, jaam bu sant boroomam. Yonent Yàlla Ibrahima, Yàlla may ko woon doom, daxa bàyyi ba mu nekk mag, may ko ñaari doom, mu sant Yàlla ni alhamdulillahi alladi wahaba li alal kibari ismaila wa Ishaq. Yàlla maa ngi lay sant mu may ñaari doom di Ismail ak Ishaq. Moom mooy ñetteelu xaaj bi. Ñeenteelu xaaj mooy xamdal xadiisi lil xadiisi, jaam bu sant moroom jaamam. Maanaam daal ma liggéeyal la wala ma defaral la dara nga sant ma. Loolu mooy ñeenteelu xaaj bi. Moo tax mboolem xaaj cant ñeent yëpp Yàlla ko moom, kenn amu ci dara. Waaw, li waral cant, ñaari yi mooy waral cant. Nga gis ma melo bu rafet nga sant ma, wala ma defaral la dara nga sant ma. Ñaari mooy waral cant. Nga lillaahi ñeel na Yàlla, mooy Yàlla rabbil aalamiina, mooy borom mbindeef. Lépp loo gis lu dul Yàlla rek xamal ne mbindeef la. Nit ñi, jinne yi, malaaka yi, bàyyima yi, janaaw yi, xeer yi, kër yi, yëpp ay mbindeef lañ. Moo tax mbindeef yi ku leen moom, Yàllaa leen moom. Mu ne mbindeef yëpp Yàllaa leen moom. Ni yow mbindeef yi, lu tax soo yoree sa alal wala sa oto ngaan lii maa ko moom, nit su ko laalee nga ni bàyyi lii sama alal, yow moom wax Yàllaa ko moom. Lu tax ñu ni yow moom wax Yàllaa ko moom? Yow Yàlla dalaa dénk, te Yàlla lu mu la dénk danga kaa war a fonk. Sa oto Yàllaa la ko dénk, sa yére yi ngay sol Yàllaa ko moom, suuf si ngay toog Yàllaa ko moom, daal lépp lu ngay sol Yàllaa ko moom, sa kër yi yëpp Yàllaa ko moom. Yow doomu aadama loo am amoo dara, ndax bu ngay juddu indaale woo dara, sooy dellu tamit doo yóbbaale dara lu dul perkaal bi ñu lay sànk, te perkaal bi sax day nëb, doo yóbbaale. Sa alal ji yëpp fi nga koy bàyyi, sa mbokk yi ñoo koy séddoo. Sa alal ji yëpp fi nga koy bàyyi, sa mbokk yi ñoo koy séddoo. Loolu mooy mbindeef yi. Xaatimi nabiyina, ku mottali ñu solo ñi, ak imaamul mursalin, ku jiite ñu ñoon ñi. Ni xaatimi nabiyin, Yàlla julli si ku mottali yenent yi. Kam moo mottali yenent yi? Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo mottali yenent yi, oo ñu ko xaatimi nabiyin. Yenent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na ginnaawam yenent du am, waaye fanweeri fenkat dina ñëw, ku nekk di wax naan yenent la, waaye ñoom ñëpp kenn ci leen, ñoom ñëpp dañuy fen. Moo tax ñu tuddee ko xaatimi nabiyin. Danga solo xool nabi ak mursal lay dalee si yonent Yàlla Aadama si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo leen tëj. Nabi ak rasul, nabi moo xamante ni Yàlla da kaa wax yu ba pare digalu ko mu woote, waaye rasul mooy xamante ni Yàlla da kaa wax yu ba pare digal ko mu woote, kon ni muy mu jaw digal ko mu woote ñuy jaamu Yàlla kon ni muy jaamu Yàlla, moom mooy rasul. Rasul moo am na maxaama nabi, am na maxaama rasul, waaye nabi maxaama nabi kese la am, amul maxaama rasul. Wala nabi ak rasul ni si yonent Yàlla, si day dale si yonent Yàlla Nuux alayhi salaam si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala ñu ni nabi ak mursal day toll 124 000, waaye soo xaajee mursal kese 313 lay doon. Loolu mooy xaatimu nabi wa imaamul mursalin.
Awwala maa yajibu, lu njëkk a war, alal mukallafi, si kuñ togg jëf. Kuñ togg jëf mooy mukallaf. Tasihul imaani, mu wéral gëm Yàlla. Mukallaf lu ko jëkk a war moom mu wéral gëm Yàlla. Tasihul imaani, ne mukallaf mi suy juddu, mukallaf mi soo juddu si islaam nga juddu, waaye xanaa nga judd say waajur def la yahud. Waaye soo juddoo sa waajur nekk jullit, soo demee man mukallaf, juróomi lay xamee ni man nga mukallaf. Ñaari jigéen ak moom, ñetti góor ak jigéen ak bokk. Ñaari jigéen moom nag, benn mooy biir, maanaam mu ëmb wala mu gis règle, wala mu gis mbërëg. Moo ñaare mooy jigéen moom. Ñetti góor ak jigéen bokk nag, benn bi mooy mu am 18 ans wala mu am kawar gu mu juddaalewul, karaw pokotaan wala karaw naq. Su ko amee rek mën nga mukallaf. Wala mu tëdd gént gis ndox, mu gént gis mëniyu, moo tax mën na mukallaf. Soo gént gis mëniyu, man nga mukallaf. Juróom yooyu lañ xamee mukallaf. Muy tas yu imaan dafa war a wéral gëm Yàlla. Mukallaf ni mu waree gëm Yàlla, juróom benn gëm yi ko Yàlla gëmloo, su ko gëmee lay wéral gëm Yàlla. Bi si njëkk mooy al imaanu billaahi, mu gëm ni Yàlla am na, mu gëm Yàlla, gëm ni Yàlla kenn la, gëm ni Yàlla moo ëpp doole, gëm ni Yàlla, gëm ni yow soo liggéeyee nit ki, kàttan bu nga liggéeyee nit ki Yàlla la ko may. Bi si toog mooy mu gëm malaaka yi. Su gëmee malaaka yi, malaaka yi nag bari nañ, mënoo leen compter, waaye ñu si gën a jege Yàlla ñeent lañ, ñoo lañ tuddee al aqrabuun, mooy Jibril, Mikail, Israfil ak Azrail. Jibril moom la Yàlla yónni si yenent yi, Mikail moo yor wërsëg gi, Israfil moo yor mbiib mi. Keroog yawmal xiyaam su mbiibee ñëppee dee. Azrail mooy malakul mawt, mooy jël si nit ñi. Moom mooy ñaareel bi. Mu ni nga gëm yenent yi, nga gëm téere yi. Yàlla dafa wàcce 104 téere, mu jox Siisa 50 téere, jox Idris 30 téere, mu nekk 80 téere, mu jox Muusa 10 téere, jox yonent Yàlla Ibrahima 10 téere, mu nekk 100 téere. Mu des quatre téere yi gën a am solo. Tawraat mu jox ko yonent Yàlla Muusa, Injiil mu jox ko yonent Yàlla Isa, Zabur mu jox ko yonent Yàlla Daawuda, Alquran mu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa 10 ci Muusa, waaye Tawraat bu moo jël wax ci Muusa, danga koy yokk ci 10 mu nekk 11. Kon Muusa Yàlla jox na ko 10 téere ak Tawraat, soo ko boole muy 11. Am na ñu naan Yàlla 114 téere la wàccee, am na ñu naan 100 téere la ak ñeent la wàccee. Su nekkee 114 téere la wàccee, kon fukk yi Aadama yi, fukk yi mu joxoon Aadama lañ ci boole. Mu ni mu gëm yenent yi. Su gëmee yenent bi te gëmul yenent wee, gëm Yàlla des na. Su gëmee yenent Yàlla Iisaa, gëmul yenent Yàlla Muusa, Ba léegi gëm Yàlla des na. Moo tax dafa war a gëm yenent yëpp. Nga gëm ni bis penc am na, bis penc bu ndaw, bis penc bu digg doom, bis penc bu mag. Bis penc bu ndaw mooy soo deewee rek bañ suul la, sa bis penc taxaw na. Boobu mooy bis penc bu ndaw. Bis penc bu digg doom mooy su Yàlla reyee ñëpp ba xar asamaan ak suuf, boobu mooy bis penc bu digg doom. Bis penc bu mag nag mooy su Yàlla dekkalee ñëpp ba indi leen si fi ñu war taxaw, ba mooy bis penc bu mag. Mu ni nga gëm ndogali Yàlla yi, ndogali neex yi ak ndogali naqadi yi. Mu ni ndogali neex ak ndogali naqadi yi, soo feebaree danga war a sant Yàlla, nga xam ne Yàlla la teg ndogal lu metti. Soo doon xeex bañ gaañ la, bul ni ki moo tax moom feebar. Santal Yàlla, nga xam ne Yàlla la teg ndogal boobu bañ gaañ la ba nga feebar. Loolu mooy sant ndogali neex ak ndogali naqari. Juróom benn yooyu mooy yoral gëm Yàlla. Mi nga su maarifatu topp mu xam maa na nga xam ne yuslihu dina defaree bii ci moom farraay nii si farataay jëmmam. Farataay jëmmam mooy loo xamante ni li muy def moo koy defaral boppam. Farata ñaar la: farata ayni ak farata kifaaya. Farata ayni mooy farataay jëmmam, farata kifaaya mooy farataay bokkaate. Farata ayni mooy farata boo xam lépp loo def yaa koy defal sa bopp. Amul sangul ma farata, amul wooral ma dama sonn, amul jullil ma tisbaar wala jullil ma gee, yooyu yëpp amul. Farata kifaaya nag mooy farataay bokkaate. Maanaam daal ñu toogoon benn dëkk, kenn sàkkuwul xam-xam ci dëkk bi, ñoom ñëppay bokk am bàkkaar. Waaye su kenn demee sàkk xam-xam, wàccee na ñenn ñi, ndax ñëpp mënuñ dem sàkki xam-xam, ñi dañuy liggéey, ñi di jàng. Moo jullee néew te jullee néew farata la. Su ñu waroon jullee néew, jullee ko, am benn mbooloo ba ñëw jullee ko, day wàccee ñenn ñi. Mooy farata kifaaya. Yéeni ka ahkaami salaati, attey julli. Ka ahkaami salaati, attey julli. Yow mu kalaf mi, ka ahkaami salaati comme attey julli. Yow mu kalaf mi danga war a xam li attey julli, farataay julli nag, li farataay julli ak li sunnay julli ak li ñu sib si julli ak li yàqu julli, lépp la nga kaa war a xam. Wat taxaarati comme attey laab. Laab soo ko déggee mooy jàpp. Farataay jàpp danga kaa war a xam ak sunnay jàpp ak liy yàq jàpp ak ndox bu laab ak ndox bu laabul ak liñ sib si jàpp. Loolu yëpp danga kaa war a xam yow mu kallaf. Siyaami ak atay woor, ak atay woor danga kaa war a xam yow mu kallaf, liñ sib si woor ak li ñuy ut si woor, lépp danga kaa war a xam. Kon lii mooy darsu tay bi. Assalaamu rahmatullahi taala wa barakaatuhu.